Baytu bu naqaree firi la. Wa baruta bañ nag ne ko fa ñukk maraadiu way nàmpal ya, ñi ñëw di nàmpal di feyeku. Ñu ne lu tax ñu bàyyi ko fa? Xul na ñu ne lil yutmi, ngir li mu nekk yetiim, yetiim gi tax, njirim gi tax. Bàyyi nag interrogé ne ayutmun yusri bi durri la ali, ayutmun ndax ak njirim am na goo xam ne yusri dana xeeb ci foraay bi durri la ali ci mboolem urusu durru yiñ tànn. Mos ngaa ji yetiim boo xam ne boo ko doon jaay ci urus yëpp moo ko gën a cher, ñi koy xamuñ lu xew. Kon nag fa abaru maradiun point, xul na lil yutmi point, ayutmun yusri, bàyyi ko ci teg waaw. Ardaatu nampal na ko fataatu saadin, xaleelu banu saadin ba, li saadin ngir texe gu ko Yàlla dencal. Saida texe na moom murdiatu rasulillah bil ayshi ci dund bi alxadidi gay aji nëtëx at taali gay aji ñëw gannaaw dundam bu ñagas ba. Ba muy gis jël yonent bi rek la xam ne barke dugg na ci moom, moo ko wax nasamatun mubaaraka. Ba barke lu mu dugg rek ñu xam ko. Mbaam mi néewoon doole ba ñëpp raw ko, daf ko war rek mbaam mi Yàlla jox ko benn force boo xam ne rek mu doublé giléem yi bu yàgg ñu naan ko yow mbir gaar na la de, bi ñuy dem ñun ñëpp la raw. Mu ne gis ma lu may jël naan na sama mubaaraka. Boobu xam nga ne makaarimu dunya yëpp ñi ngi ko résumé ci xale buñ togg ci mbaam. Extraordinaire. Al ayshul gadid mooy dund bu neex. Bi ataanin batiatin qad atathu summa raxat sabaqatan lil jimaali. Qad atathu dikkal na ko moom Aminatu, moom kii na ko nu mu tudd, Xalimatu Saadiya. Qad atathu dikkal na ko moom yonent bi bi ataanin ci kaw mbaam batiatin muy aji yéex. Bi muy ñëw mbaam mu gool la amee du dara. Su ma raxa topp mu gont gannaaw bu mu jëlee yonent bi sabaqatan moom ataan ba di aji jiitu lool lil jimaali ñeel gëléem yi. Gëléem yi sax mënatuñ ko jot. Ñu ne suuf bu sutante dañ koo jàll. Ñu ne kuñ dey nga ñeme. Sirru dafa am. Asbaxat mujj na shaa'uha, mu ne shaa'uha, shaa'uha. De shaa'uha jiyaan zimaan summa raaxat bi aksi daaka alxaali. Rafet na. Mu ne asbaxat xëy na ba ñuy xëy, shaa'uha gàttam ya moom Xalima, jiyaan mbir mu ñuy way xiif, zimaan mbir mu ñuy way mar. Dañoo xiif, dañoo mar, ndax foofu vraiment dañu sonnoon. Summa raaxat topp mu mujj, raaxat foofu du gont, bi aksi daakal xaali ci safaana moom boobale situation, moomale mbir. Nañu xiifee woon ñu suur, nañu maree woon ñu màndi ci barkeb nësamatu bi ñu indi ci gàdd gi. Lépp baax na. Xam nga arab njëkk lislaam, xam nga seetlu nga ne mosuñu am nguur lu may lu ñàkk fay ay principauté yu xeex di kenn xamul. Am na ñaari buur yoo xam ne xam nga li ñu xeex 100 at. Kii dafa dégg ne yaay buur sàngam kenn mënu koo liggéeyloo, xaw ma jabaram. Kii ne man dinaa ko liggéeyloo, ànd ak jëkkëram moom itam muy as mbuur, ñu dem fa gane leen. Fi ñu toog noonu mu ne ko jottali ma sama kii bale, bëgg a wax nag liggéeyloo naa ko. Mu ne ko na borom soxla si jëlal borom soxla si. Mu ne waa zullah Yàlla taxlib, moom ci banu taxlib bokk, ndaw toroxte banu taxlib toroxal nañ ma nag. Doom ji nekk ak benn maanaam kii, buur bi nekk ak buur bale foog ne dañoo toroxal ki maanaam mu rey buur bi. Ger ba tàkk. Xar bu ba suus bi ngay dégg du dara kat. Ñu ñëw indi yonent ba, yonent yar nit ñi ba nga xam ne La ilaha illa Allah. Sëtam, benn sëtam Zeynu Abidin, benn waaye mës na ñëw fekk mu toog mel daal bu doon ñëw toog ci salon ak ay nit, waa ji diis ko soxlaam, mu dugg ci biir néeg bi jël li muy jox waa ji, ñëwut jox ko ko, dafa làqu ci gannaaw bunt bi yor ko ko. Waa ji kontaan dem ñaan, mu duggaat ci gaay ñu ne ko lii nag Sayduna, mu ne la uridu an ara dhulla su'ali fi wajhi rajul, bëgguma gis toroxte am soxla ba di ko ñaan sa morom bi nekk ci kanam, bëgguma koo gis. Borom soxla ku gêné la. Xam nga boo ko seetloo joxe moo gën a yomb laaj en cas normal. Ah oui. Bi ataani batiyatin qalat asbahat shaa'uha jiyaan zimaan. Musuñu am nguur, musuñu am législation luy joxe kii dara. Dem nañ ba nga xam ne Imaam Ali taxaw na ak benn yahud, yahud bi sàcc diroom. Xam nga jàmbaar jooju nga sàcc mbubbu geeram doy na crime. Xaadi baa ngi nii seen yu defe na moo ko fal sax. Ñu ne Imaam Ali yow looy preuve ne yaa moom diroo bi? Mu ne ko maa ko moom. Mu ne ko amoo woon? Mu ne ko toogal. Yow luy preuve ci ne yahud bi yaa ko moom? Mu ne maa ko moom ndax ci ma loxo la nekk, mi ngi nii, lu ko ci indi? Mu ne ko kon jëlal. Xam nga lislaam day àtte ci zahir. Yahud bi dem ba mu ak mu ñëwaat ne ah dara xew na de. Mu ne diine joo xam ne day yar nit ba chef bi ma sàcc ko, ñu koy atteel, ñu may atteel ci kaw mu nangu ko, bi diine tey mu bokk ci lay. Alors Seydina Aliou taxaw ak keneen ñu di ko war a atte. Alors Seydina Omar ne ko ihi Abal Hasan. Xam nga ihi den abu ci arab foo ko dégg rek teral la kunya, Abul Hasan bàyyi diw tout ça. Alors mu daal di njëkkal kanam gi ne ko ah yow li ma la taxawal yaag kii ngay weranteel moo la naqari. Mu ne ko déedéet, waat naa ko ci Yàlla, mais li nga ma ooyee kunya men mbaa doo ci dëgg ba jàng jeng booy atte, loolu moo ko naqari. Yow mooy góor ñi yéen ci biir. Barakaatu nabii arxat alayha fa gada xisban fatixul imxaali. Mu ne barakaatu yonent bi nag, barke yonent bi arxat yooru na, sotteeku ne alayha ci kaw Xalimatu ak giiram ga sax. Fa gada te mujj fatixul imxaali aji diis ji bekkoor xisban di nitax. Fa gada fatixul imxaali xisban, la nga xam ne moo doon bekkoor ba leen notoon mujj di ak nitax di ak naataanga. Mu ñaan ci yonent moomu Yàlla def yooyu ci barkeem ne rabbi bil Mustafa al jawaadi fa daarik aychatan axbarat axbarat aychatan nixbarat aychatan nixbarat. Danga ciy darju liif gi te nga shadd raagi aychatan nixbarat. Mu ne rabbi yow suma borom bil Mustafa maa ngi jottali ko ci yonent bi di kuñ tànn aljawaadi kay tabe, kay aji tabe lool ab tab. Fa daari gel na nga dabaatal aychatan ab dund, dundam bi lay junjukat ixbarat boo xam ne fënd na, wa tus fii ta nga sellal baali mbir sama, moo yóbbaale dalal sama xel itam. Maanaam daal yow mi soppi dundab Xalima toog ñi ko war ngir barkeb kooku, man tam maa ngi lay ñaan suma dund bi wala suñ dund bi nax na. Bu fekkee ne suma dund bi la, bon moom du boppam moom kenn. Su fekkee ne sax mi ngi junj Sénégal yëpp yi nga xam ne ay tubaab bi fi ñëw not leen ba ay chef de groupe sax di tapage Baye Serigne Mbaye ba di ko tëkku ci kaso. Am na waaw voilà maram gi bay nekk jeune arif bo alim alama Xamul lu ma Yàlla ak yonent bi tisa di wax ak ci ñàkk fayda rek. Kooku ne ko sëriñ bi, xam nga lu ma lay wax, su bët sebbee ren te fekkut caabi fare la gannaaw, ma dama sama plume bi. Daa lu ci indi loolu, ban loi moo am ci temps boobu? Chef de groupe xaw ma du dara sax xel doomu chef, bëgguma tudd turu baayam. Baye Mbaye itam ah yëngatu xupp na ko, wóor na ma ne ñaanu ko Yàlla sax. Baye Mbaye ne ko yow itam bu bët sebbee te fekkul suuf fare la ci kaw, ma dagg sama kurus gi. Cheikh Jean rayal ma diw kii. Dégg naa ku fekkewul Sonko ba rek fekkewul jël mi ngi sant Sow sax. Waaw, ah looy dox di tëkku nit ci kii? Ok, defal kii ñu tëj ko su fekkee ne dafa def toor, waaye nga koy tëkku. Rabbi bil Mustafa al jawaadi fa daarik ishatan ixbarat yépp a naxoon, faut dire la vérité. Tus fi baali te terewul boobu bàyyi Yàlla ko tàggatal commandant Luwo, mu di ko fekk Koosi, commandant du cercle de Kaolack. Waaw, 30, 31, 32, 32, ñëw cak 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 cak, bàyyi foog ni service la. Ah, laaj ko ne ko lan la, mu ne ko dee man kay dama nam rek baatu ñuy sikkar. Ab tubaab wandalu mooy ki ko may saam jëmbat ko bépp xeetu garab buy meññ. Ñun ñu taalibe moo xamul loolu rek. 100 mètres, 100 mètres mu jëmbal ko ndar ko so ba mooy ñag bi, mango, guyave, ay saison lu nekk nekk ci bi, gas ci ay teen saam yépp tout. Mu may itam sëñ Bachirou tubaab boobu. Waaw, bàyyi neen mës na ñëw ci waxtu gàmmu, fekk ma eew ay nag, mu ñëw ba foog ne dafay géey rek, mu ne mu jox bàyyi xaalis ne ko fi nga def nag yi la bu nga defal ma suma xaalis bi. Bàyyi ma ne ko yow lii gàmmu la, yonent la ñuy màggal te yow gëmoo ko. Bàyyi mu ne tubaab bi ree ne ko yow sax ma gëm la, waxatuma yonent bi. Alors bàyyi nag lim ko ne yow sax par rapport yonent bi, loolu moo ko ci neexoon. Waaw, dégg nga li ma moo tax mu di ko nettali itam, moo tax xamoo lan la woon tubaab boobu, xamoo dafa bon, en tout cas daal ku noble la woon, ku am xam-xam, parce que bàyyi nee na ma mës na ñëw ne ko gouverneur général, déedéet, gouverneur du Sénégal ci Ndar daf ko bindoon lettre ne ko dañu dégg ne da ngay jaxasoo lool ak Ibrahima Niass, ma di la fàttali ne sa mission ci Sénégal jaxasoo jullit ñi bokk ci. Commandant Lo ne bàyyi tontu li mu ko tontu laa la bëgg a liiral bala ma ko yónnee. Xam nga mos la déglu. Bàyyi ne ma ngi cee wax ne ko yow gouverneur, su fekkee ne hiérarchie administrative may na la nga nekk ci kaw ma nekk ci suuf, na la loolu doy, bul jéem a jox sa bopp lu ko ëpp. Ndax xam nga yow buñ doogoon France ñëwuñ fii, fi may tekkee jabar mënoo koo fekkee, église fi may taxaw doo fa taxaw, te xam nga ne mun naa laa jàngal 10 at, jàngal la nu ñuy liggéeyee, mais nag léegi yaay gouverneur, maay commandant, na la doy nag, na la doy woon ko ba. Moo tax bay mbay kële di ko fonto te fekk patron moom xam nga loolu day wax. Rabbi bil Mustafa al atuufi fa hab li junnatan. Rabbi yow suma borom, bil Mustafa maa ngi jottaliku ci yonent Yàlla Muhammad mi Yàlla tànn, al atuufi kay ñëwee tiyaakoon, fa hab Yàlla na nga may lii ñaal ma junnatan ab pakk an bu may dox, buy dox sama diggante an sahmil ida walis fetti noon yi, al aqtaali ña di way bañ ma. Aqtaal bi ci baat yi xaw a làqu la, mooy jamoy xitlu. Xitlu mooy ku la bañ, xatlu moom mooy rey. Waaw, moo tax amin, parce que am na benn bés ñu déparé Makka ñëw Jëdda, ndax boobu yoonu raccourci amul, ñëw Jëdda dëgmal Medina, jullee Makka timis, bëgg a jullee ji Medina fajar, rañaan comme bàyyi El Hadj Abdoulaye man ci oto bi ak chauffeur. Waaw, ndeke bi ñuy romb Badar, ñun ñi ngi jéem a gëmantu, bàyyi moom mi ngi wax ak Badar di rab ay woyam, wa jiitu li badrin mawhinan wa shabibati. Ñuy dox nag ba ca diggu guddi nag, ba dey gi jooree lañ tolloog Badar, man maa ngi ànd ak sama jeunesse bi, wa shabibati. Parce que moo tax ma firi ko, xam nga shabibatu jamu la, bàyyi la ak man ak Abdoulaye ak chauffeur bi quand même.
Ñu dal di nekk ñett. Mu ne maa ngi ànd ak suma jeunesse bi. Naxuudu zima ximaara layli min kulli xaaliki. Boobu nag ñi ngi xuus lëggi guddi gi, ma nga lëndëm tërus. Mu woj dellu nag ñaanal ñu ñaan googu laa fàttali ko. Mu ne jazaahum ilahi kulla xayrin wa innahu sa yaasimuhum min kulli qitlin wa fatiki. Jamu xitlu nag mooy aqtaal. Mu ne yal na leen Yàlla fay wépp yiw, te Yàlla dina leen musal ci bépp aji bañ ak bépp aji boom. Aqtaal jamu qitlin. Shaqa Jibrilu sadrahu.